Bismillahi rahmani rahim. Wa sallallahu ala sayyidina wa mawlana Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallama taslima. Habatu kawni Abdallahi khadimahu wa kawnuhu liya al-yawma al-asri wad-din. Habatu kawni Abdallahi khadimahu wa kawnuhu liya al-yawma al-asri wad-din. Lillahi aqbaltu bil muxtaari saaxida min wa qad kafaani bihi ma kaana yurdiini. Nawaytu sukraka fi sal yawmi ya samadi. Ya Allahu sal ayni qabla raay wasiini. Ya man yukawwinu ma qad saa bila sababin. Kawin murabi li ma isiltu alin.
Auzu billahi mina seytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulilahi rabbil alamin. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, boo leen déggee xasida yu tedd yooyu, ngeen xam ni dañoo jub bis bu màgg ci yoonu lislaam. Muy ban bis? Di bisu Muhammadu Rasulullahi al Mahdi Abdullahi al Yaqin ci Cees Jànkeen. Bis bi nag ñu ngi koy taxawal ci ndigalu xalifaam di doomam soxna Saybata Aydara, ci ndigalul Cheikh Mouhamadul Montaxa al Bachiru, xalifa général kulli mburit, ak ci ndigalul Serigne Amdi Moodu Mbenda Fall mi fi toogal Cheikh Ibrahima Fall Lamp. Ñu ci woo ñëpp, képp koo xamante ne yaa ngi wax laa ilaha illallah Muhammadu rasulullahi, soxna si mi ngi la ciy woo gën gaa rafet. Ci jotaay bi nag ñu ngi ci toog ak Cheikh Mor Diagne Ba mi yor kàddu kër gi, mu feggoog Serigne Demba Bey, ñu ngi fi feggoog Xaadim Fall ci wet gi ak Serigne Ali Fall, Serigne Ibrahima Mané ak Serigne Mouride Ngom, ñoom doon bokkal jotaay bi. Ñu fas yéene weccoo ak yéen kàddu yoo xamante ne nii ci bis bi la jëm, ak fi ñu toll ci organisation bi, ak lan lan ci war a def, ak fan lan ci war a toll. Ñuy ñaan képp koo xamante ne yaa ngi dégg sunu kaddu, bis bi ñu ngi la ciy woo. Loo ci man ci lu baax ñu ngi la ko ciy woo, loo ci man ci laa ilaha illallah ñu ngi la ko ciy woo, loo ci man ci alxuraanul karim ñu ngi leen ko ciy woo, loo leen ci man ci xasida ñu ngi leen ciy woo. Soxna si nag mi ngi koy ànd ak mbooleem rakkam yépp ak njabootu Muhammadu Rasulullahi al Mahdi yi gépp. Kon li ñuy def nag mooy ñu ubbi kaddu gi jox Sëriñ Ibrahima Mané mu ubbi joxe kaddu ci organisation bi fi ñu ci toll.
Asalaamaaleykum mbokkum jullit di mbokkum taalib yi, ñu ngi nuyu ñëpp, bàyyiwuñu kenn. Li sëñ Cheikh Diagne wax mooy ñu ngi dégg ci bés bu mag boo xam ne nii ñu ngi koy fas yéene am ci 25 fan. Ñu ngi woo ñëpp, bàyyiwuñu kenn, murit, xaadir, tijaan, laayeen, ñëpp ñu ngi woo ñëpp. Soxna si nee na na ñëpp génn dalal gan yi, ndax bés bu rëy la, bés boo xam ne la bésu faj aajo la. Ñu ngi koy amee fii si Thiès, murit ga xabru Mouhamadou Abdoulahi al Yaqin. Buñ si tolloo nag si suba gi wàcce kaamin la, ñuy jàng xasida yi ak bendeyri. Buñ si noppee cérémonie bi bu 5 waxtu jotee si la ñuy def cérémonie bi. Soxna si nag mi ngi ñaan jour cérémonie bi na ñëpp génn, dañ teel a génn si tànt bi bu kenn des. Wasalaam.
Auzu billahi mina shaytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Mbooloo mi ñu ngi leen di nuyu, di leen siyaar, di leen balu àq, di leen balu àq. Di jël ay kàddu yi ñu jël nag di ko jot li mu jóge ci xalifa bi muy soxna Saybata Aydara bintu Muhammadu Rasulullahi al Mahdi Abdullahi al Yaqin al Mubarak. Muy bis bi nga xamante ni moom la ñuy célébrer, muy gàmmu, muy màggal ci weeru gàmmu. Bis la boo xamante ni bis bu spécial la. Naam ci weeru gàmmu la nekk, waaye dañ koy màggal ndax dafa am sabab.
Loola bu ñu demee ba ci kanam, sëñ Mor ba mii dina ci ñëw ak yéen. Waaye soxna si mi ngi ciy woo ñi nga xamante ne ñoom la bokkal lislaam bi, muy sëñ Saliou Touré mi nga xamante ni moom la fi sa borom jiital. Di ci woo sëñ Xaadim Lo Gaydel, moom ci la bokk sax ndax ci kër gi la bokk. Di ci woo waa kër sëñ Fallou, di ci woo waa kër maam Alaaji Njëgën, di ci woo waa kër Cheikh Sadibou, kër Naama Aydara, kër sëñ Abdou Aziz Aydara, ñu ngi leen ci woo. Di ci woo waa kër sëriñ Abuja, sëñ Jibril Wan, ñëpp ñu ngi leen ci woo. Di ñaan sa borom defal nu ci jàmm ak salaam ak tawféex. Di wax ne bis bi moom ku ci ñëw di nga am faju àdduna ak àllaaxira, ndax ki nga xamante ne moo tax ñu waral bis bi nga xamante ne moom la ñuy célébrer muy màggal gi. Képp koo xamante ne am na lu la ump ci moom, boo dikkee ca bis ba incha allahu rabbi di nga ci am lu la leer. Kon ñu ngi ci woo ñëpp, di ci woo daayira yi, di ci woo ñëpp, comme li sëñ Sall wax rek, wax ji moom daanaka du gëru ndax li fi waroon wax yëpp daanaka gaa yi wax nañu ko. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Di fàttali ñi ngi ànd ak sunu télévision Kourel TV, ñu jotali kàddu gi Serigne Demba Bey moom mi nga xamante ni dem jëwriñ la ci biir kër gi, nekk fi ci kër soxna si. Ñu ngi leen koy bàyyi mu joxe ay kàddoom.
Bismillahi rahmaani rahim. Maa ngi wax ci turu soxna Saybata di suñu kilifa. Mooy li gaa yi wax rek, man amatuma lenn lu ma ciy wax sax, ndax li ma waroon a wax lépp ñi ma nekkal nii wax nañ ko. Di sant tey gërëm rek, waaye jéem a berndeel gan yi, teeru leen, teral leen, jàng alxuraan, jàng ay xasida, waaw, waxtaan ci thème yi, maanaam comme ni ko sama mbokk taalibe yi waxee rek, di gërëm ñëpp, di sant ñëpp rek. Waaw, alhamdulilahi rabbil alamin.
Sëriñ Mor, kon ñu ñëw ak yow nga wax lan mooy taarixu bis bi, ak bis bi lan lan ciy xaar, ak lan lan ci yaakaar, ak lan lan ciy déglu. Nga leeral doomu aadama yi lan moo sabab bis bi, ak cant gi nga xamante ne moom leen fas yéenee màggal, lan moo ko wundu ba jaam ñëpp war cee mën a jariñu. Bismillah.
Auzu billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wasalaatu wasalaamu ala ashrafil mursalin sayyidina wa mawlana Muhammadin al amin wa ala alihi wa sahbihi wa qadimihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmi diini rabbil alamin. Ama ba'du, assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Mbokki jullit yi ak mbokki taalibe yëpp, ñu ngi leen di nuyu, di leen siyaar bu baax si turu Soxna Saybata Aydara bintu Muhammad Rasulullahi al Mahdiyu Abdullahi al Yaqinul Mubarak Sayyidil alamina turan. Di sant bu baax waa Kuréel TV si seen teewaay si pàkk bu sell bi, di leen nuyu, di leen siyaar bu baax si weeru màgg wi ak mboolem ñi nga xam ne ñoom laa bokkal plateau bi, di suñu mbokki taalibe ñun ñëpp ñu bokk nekk ci kanam soxna si. Bis bi ñu jëm nag, ni ko Serigne Saliou Diagne waxe, day bis boo xam ni màgg na lool ci Yàlla suñu boroom subhaanahu wa taala. Bis la boo xam ni màgg na lool ci lislaam, waaye màgg na lool ci yoonu murit. Bis la boo xam ni ku tedd ki Muhammadu Abdullahi al Yaqiin ci ndigalu boromam ci la taxawalee bis bi. Mu dëppoo woon ak 28 fan ci weeru gàmm, nekk tamit ci atum 1941. Alxuraan wax na ni bépp mbir boo gis am na sabab. Kon sababu màggal gi di bis bi ñi xam ne ñi mi ngi sunu kanam, ci atum 1941 la xewe woon. Muhammadu Abdullahi al Yaqiinul Mubarak ndaw dafa bàyyi ko fi boromam ñëw fi moom fekk ko fii. Ndaw la tamit malayka la, ni ko sa borom nee na day am mbas bu màgg boo xam day wàcc daaru duniyaa.
Muy balaa boo xam ni balaa bu rëy la. Wax ko tamit balaa ba na mu bindoo. Bokk na si lam ko wax ni ko balaa la boo xam ni su wàccee àdduna bépp lay dal, du bàyyi kenn. Bokk na ba tey si lim ko wax mu ni képp kum dal tamit doo mucc. Kon buñ ko dee misaal day doon àdduna bu tukki, ndax ku muccul da ngay faatu. Waaye nag saa borom da ko wàcce mu nekk yërmande si mboolem mbindeef yëpp. Ñeewante googu nga xam ne nag ñeewante na ko mbindeef yi, si la déyanteeg boroomam ni ko dama bëgg li nga nar a teg mbindeef yëpp nga teg ma ko man képp te ñëpp mucc, muy natt bi nga war a wàcce si daaru duniyaa. Saa borom laaj ko ni ko ndax dina ko attan, ndax lu ñu tere li ñu war a teg mbindeef yi yëpp ñu teg la ko yow képp. Mu daal di déyante ak boromam ni dina ko attan. Kon si la siñante ak moom, mu ne ko nag li nga xam ni maa ngi la koy teg nga gàddu ko tegu na la seere ni boo demee ba si biir nga yëg ni metti na ba ma xam ko si yow, maanaam nga wane benn mandarga boo ne li ma la teg metti na, su boobaa la ma jaayante woon ak yow dinaa ko xàcc, te duma yem si xàcc ko, mboolem ñi nga garanti woon di mbindeef yëpp dinaa leen linkale yóbbu sawara. Kon buñ ko xoolee muy responsabilité boo xam ni diis na gann lool, di lu diis waaye nekk tamit lu tiis, waaye ñeewante ñi nga xam ne ñeewante na ko mbindeef yi te jëmmi Yàlla suñu borom subhaanahu wa taala tax. Ndax lu tax mu gàddu natt bi jëmmi Yàlla moo tax ak ñeewante gi mu ñeewante doomu aadama yi. Si la dajale njabootam, si la dajale sambatul kiraam, ñoom ñëpp ñu ko toppoon, xabaar leen si li nga xam ni moom la war a dugg. Waaye wax ne nag su xasee ba dugg si natt bi, lépp loo xam ne jëfandikoo da koo jëfandikoo, muy lekk wala muy naan, lépp leer lay doon. La sa tegu fu mu xës ba tëdd du yàgg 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 ba mu toqi di tëddee geneen wet. Te doomu aadama baaxaw na bu tëddee ba sonn si genn wet daal di wëlbatikuwaat. Waaye ku tëdd ki nee na bu ma xasee ba tëdd na ma tëddee rek noonu laay tëddee. Mook tawat gi juróom-benn di yend fi moom, juróom-benn di fanaan fi moom. Mook tawat gi mu di ko ŋacc di ko ŋacc ba doomam ju tëdd ji soxna Salman Aydara bokk na si ñu ko gisoon, nee na dem na dem dem ba dayo bi ko sama borom joxoon, dem na dem a dem ba maase ak lal bi si tuutiwaay jeex takk. Yenn saa yi dinañ ko xool mel ni noyyiwul, danga naan daanaka am néew, mu mën koo def ay waxtu yu takku yoo xam ne doo gis dara luy jóg fi moom. Waaye bu ne subhaanallahi bu sàbbalee borom, ndax day jékki-jékki rek daal di sàbbal, bu sàbbalee Yàlla suñu borom subhaanahu wa taala, sàbbal gi day diis diis goo xam ne ñi si biti si la ñuy xamee ni Mouhamadou Abdoulahi Yaqin mi ngi si kaw suuf. Kon loolu diisoon na lool, loolu nekkoon na lu tiis, waaye mu dékk ko 2 weer ak 28 fan, daanaka 3 weer. Te loolu si weeru gàmm la, biñ koy teggal natt bi si weeru gàmm. Biñ demee ba guddi 27 fan si weeru gàmm di war a jàpp 28 fan, ndaw li ko xabaaroon natt bi moo dellusiwaat fekkaat ko fii ni ko sa borom nee na bis ni ki tey lam la tegoon mat na, bis ni ki tey lam la tegoon teggi na ko. Mu nekk bisu mbégte, mu nekk bisu sant Yàlla suñu borom subhaanahu wa taala. Bi nga xamee ni feeñ na si fajar gi, jeexitu tawat gi dafa feeñ si yaram wi. Waaw, ñu gis ko mu njool lool, daal di rocc ko. Ba ñu ko njëkk a gis dañoo tiit, daal ni kañ xamoon du kii, daal di daw. Waaye si yërmandeem ak si xarbaaxu sama borom mu daal di indiwaat jëmm ji nga xam ni moom lañ ko miine, maanaam sama borom solal ko ba mu fees dell si saasi. Te doomu aadama dafa baaxoo su tawatee du tëb tëb rek wér. Waaw, dina tane ndànk-ndànk, di tane ndànk-ndànk ba léppam dikkaat. Waaye nag moom keroog bi ñu ko teggalee natt bi si la sama borom indiwaat léppam sa saas ya. Waaw, mu nekk kéemaan gu rëy. Si la dajalewaat njaboot gi, dajale mboolem sahabatul kiram ak taalibe yi yëpp. Keroog lu nekk xeet teraanga bu nekk defal na leen ko. Rey na ay gileem, rey na ay nag, rey na ay baa, Ñam yu saf xorom, ñam yu saf suukar, lépp mu di ko leel doomu aadama yi, di leen bégal, di leen teral. Ba noppee mu ne na ngeen sant Yàlla bu baax a baax a baax, ndax li nga xam ne dafa jëmoon de si mboolem mbindeef yëpp, li gën a doy waar mooy loolu. Bu fekkoon dañ ni balaa bi day wàcc rek si Thiès wala day wàcc rek si sowu jant wala Sénégal, su boobaa waaye àdduna bépp la ko gàddul. Loolu moo doy waar sëñ bi. Te la sa topp tamit, maanaam ku amoon maqaama wala daraja ju mënoon a yannu natt boobu, ku dul jëmmam ju amul, ndax keneen kuñ ko tegoon, keneen kuñ tegoon natt boobu doo fanaan. Ak loo rëy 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 si Yàlla. Ku nekk xamoon na jamono sëriñ bi ak Cheikh Ibra jiitu nañu. Sëriñ Tuubaa dem na wam sa sin, ñu teg si 3 at di tam sa sin, Cheikh Ibra topp si. Kon moom rek moo fi desoon. Ndax maam Cheikh bi mu ko gisee dana ñetteel bi ñëw na. Waaw, kon ñu jàngee si ñoom ñett lañu. Borom barab bi waxal boppam tamit ni àdduna daane olof de dafa wax wax bu yàqu olof. Olof dañuy ñaar doo nga xam. Waa ñaar ñi muy sëriñ bi ak Cheikh Ibra. Waaw, muy loolu wax ju yàq la. Nee na loolu wax ju yàq la, nee na ñett a xam. Waaw, ñu ne ko ñett ñi kan ak kan la? Mu ni xam naa. Mu ni man xam naa, moom xam na. Sëñ Bamba xam na, Cheikh Ibra xam na. Waaw, nee na ñoom ñett xam nañ. Waaw, moo tax bi ko Cheikh Ibra gisee 1893 dafa xaaju daane bisimilah jàmm, ñetteel bi ñëw na. Waaw, doyatul, Cheikh Ibra daal di waxaat ni ko gërëm gu ñu Yàlla gërëm, man ak sëñ Bamba moom lañ sama borom fayee sa jëmm ji. Waaw, loolu lépp bu fekkoon waxtu yi mate na ko, waaw, dinañ ko saraa.
Salaamaaleykum wa rahmatullah. Ñi ngi ci kanamu soxna Saybata Aydara, xalifa Muhammadu Rasulullahi al Mahdi Abdullahi al Yaqin, di doomam nekkal fi njaboot gi. Ñu nekk ci wàccaayu màggalam gu màgg gu tedd gi, muy 28 ci weeru gàmmo, dëppoo le 25 octobre, di bis boo xamante ni nag ku am jàmm ci diine ji wala lislaam ji moo la ko may. Ñu toog fii ci kanamu xalifaam di soxna Saybata Aydara, di ko taataan sunu micro, ñun waa Kuréel Vision, ngir bëgg mu jàllale ay kàddoom ngir àdduna bépp mën cee jariñu. Maam soxna Saybata Aydara, bismillahi rahmaani rahim.
Yërmande Yàlla, xéewale Yàlla, liimaan, lislaam, lihsaan, habli sahadata daare ni Mamadou Ba anamu. Ah, aajo ji faju saayir ak baatin. Waaw, ah, yal na Yàlla sunu borom doole ñu dimbali saayir ak baatin. Li am njëriñ mooy bépp jaamu Yàlla bu mu doon li sama borom bëgg ci yow, sunu borom daa bëgg ñun ñëpp ñu yéeneente jàmm. Loo yéene sa bopp yéene ko sa moroom. Ñun ñëpp ñuy wax lu baax, ñun ñëpp ñuy jëf lu baax. Loolu la Yàlla bëgg ci jaam ñëpp, te war na góor, war na jigéen. Kon nañ leen nekk ci loolu. Nañ jàng gone yi alxuraan, jigéen ñi ak góor ñi. Nañ jàng alxuraan, xam ne ni toppe Yàlla. Ay la Yàlla bëggoon du ko bañ, lam bañoon du ko bëgg abadan. Te ku ci ni jigéen ci gone yi, jigéen ñi am 15 at, may leen ko borom kër ngir Yàlla, te bu leen laaj lu bari, bu leen laaj lu bari. May leen ko borom kër tamit, bàyyi bopp neen di def bopp neen. Ci am 15 at di jigéen, suñu borom bugg ko, nañu ko ba. Ku ci am 18 at di góor jàpp 20 at, nañu ko wutal soxna fu muy jaamoo Yàlla. Man de loolu samay wax moom mooy li nga xam ne moom la gën a gën a gën a gën a bëgg nit ñi def ko. Nag màggal gi nag, ma ñaan sama borom Yàlla na Yàlla dolli dimbali saayir ak baatin. Lépp lépp lu ci waay bëgg ci lu baax, sunu borom Yàlla na la ko defal tawan ba karan. Waaw, te mooy amit bu soobee Yàlla, ndax Yàlla moom jaam ñi, te ko def lu baax mu fay la lu baax, ku yéene lu baax mu fay la lu baax, ku jëf lu baax mu fay la lu baax, nga wax lu baax mu fay la lu baax. Kon nag nan góorgóorlu bu baax a baax a baax a baax. Maa ngi ñaanal Cheikh Muntaxa ak Sëriñ Fall ki fi nekk maam Cheikh Ibra Fall, ak moom mi fi nekk maam Bamba. Ñu ñaanal mboolem kilifa yi diine yëpp, li nga Tijaan, Xaadir, Laayeen, rijaalullahi wa nisaa'ul jannati, muridullahi, bàyyiwuma kenn daal.
Lu baax lu ñu sa borom defal yàlla na ko dolli ba mu ne gàññee. Nan góorgóorlu rek te xam ne la yàlla nar ci jaamam kenn mënut a tee mu def ko ci jaamam. Nan ñaan rek sa borom may nu li nu bëgg ci lu baax, seel nu ci biir lislaam, saxal na ci lu baax, may nu àjjana sunu ginnaaw sunu bakkan ci daraje Muhammad Rasulullahi sallallahu taala alayhi mahdi abdoulaye yaqin barke jazbul qulub لعلى من قلوب الأمر العقل المبين من كونه لي يبين على كتاب المستبين مع جميع نوامي أحمد ربي العظيم حمدا كثيرا لا يريم مصليا على كريم خاد الورى للملهم أذكر سان هرس المجيد سكرا يلاقيه مزيد مسلما على وحيد بكالكل وكلمه سكته إسقطني بخدمة ما هي سني سا خدمة في الهلني له بك ولا من له خطاب الله بما يهيب ما لي وخلل لإخراليا سعد ذلك كرم يا ربنا يا ربنا يا ربنا يا ربنا يا ربنا اسكت سينا بالمنتقى المكرم المرتبى الذي ترم له ذرات وسلام ابتلاء كل عام رمت من المكرم سلي على من جهل خطب الوجود هنا آل وآله سوينا آل وصحبه وكرم يا رب العالمين. هذا من الله وهذا إلى الله لا إله إلا الله آمن رسول الله. مرحبا بحبيبي وقرة عيني محمد بن عبد الله اليقين عليه وسلم. اللهم يا ربي أجعلنا منه صحيحا مبينا دائما إلى الجنة وهب لنا منه خاشقا جديدا سديدا وهب له من قوة بلدان مؤمنا مسلما ومسلمة واسق دين الله آمين دين رسول الله وتبه الهدى ربي حدنا وهم قد آبك ربي يا قابل دعائي أقبل دعائي برحمتك يا أرحم الراحمين يا رب العالمين. Yàlla yàlla defal ñu jàmm àdduna ak àllaaxira, defal ñu ko ñun ñëpp. Cheikh Macky Sall yàlla na fi yàgg ak mboolem mi ànd ak moom la yëpp. Cheikh Macky Sall naan yàlla na ko sama borom defal jàmm ak mboolem réew yëpp, président yi ak gaa yu baax yëpp ci daraje rasulillahi sallallahu taala alayhi mahdiyu abdullahi al yaqin, daraje leeru yàlla maam Bamba, barke maam Cheikh Ibra Fall, barke xaadirullahi tijaanullahi laayinullahi muridullahi rijalullahi wa nisaa'ul jannati, barke lu yàlla bind sa gërëm ko liimaan islam lihsaan habli saadata daare ni wut leen ay borom kër ngir yàlla gone yi jigéen ñi.
نبيك المصطفى بصالحين معا وكن بكن لي في باد ومكنون. نبيك المصطفى بصالحين معا وكن بكن لي في باد ومكنون.